Ab bawkat boobu di ab xaj, nga romb leen, waxoo defoo taasoo leen, ñi baw la, léeg-léeg ñi xiiru la, boo nekkee am yambar nga daw sax ñi songu la, te ala kulli haal defoo leen dara. Kon yi yëpp ay jikko la ci jikkooy mala yi. Léeg-léeg nit ki dana suufe ba far jikkoo ko. Moo tax alquran bam ne in humu illa kal an'am, ba si yàgg rek mu ne bal hum adallu. Loolu lépp nag mooy mala yi amuñu ak qaabiliya, te yow am nga ko. Su boobaa nag kon soo bàyyee loola ba mel ni ñoom rek, ñoom ñoo lay mujj tene. Waaye ala kulli haal ko mooy Yàlla daal, Yàllaa ñu ko mooñaale, nañ fexe buñ ko mooyee nañu tuub dellu ca moom. Ndax xadis ba dafa ne kullu bani aadama xataa'un wa xayru xataa'iin attawaabuun. Mbooleem doomu aadama yi, yonentu yi rekk ñoo ca génn, ay tooñkat lañ. Ci gën ca tooñkat ya nag mooy koo xam ne bu tooñee Yàlla rek dafay delluwaat mu tuub jéggalu Yàlla. Jéem tuub googa nag dafa am buntu ba ca gën a gaaw. Boo tooñee bàkkaar bu mën a doon sa digganteeg sa borom, waaye na nga xaar ba waxtu guddi wala sax waxtu woo ko jekkoo rek nga wéet, nga jàpp njàppalu sell. Su ko defee julli ñaari rakkaa, ndax nit ki bu jullee dafa jege boromam. Su ko defee mu jéggalu Yàlla bàkkaar bu bon boobu mu tooñoon. Wallahi bu ko defee ci baax ak Yàlla, bàkkaar booba lu mën a doon rek Yàlla jéggal na ko ko. Abubakar Siddiq moo wax ne kenn waxul ma, sama sopp bi di yonent Yàlla Muhammad moo wax ma dégg mu ne ma min abdin yusibu zanban fa yatatahharu wa yuxsinu alwudua summa yusalli rakaatayni summa yastaghfiru llaha li dhalika dhanbi illa gafara llahu lahu wa in qaraa fihima nag bi qawlihi taala walladina ida faalu fahishatan aw zalamu anfusahum dhakaru llaha wastaghfaru li dhunubihim wa man yaghfiru dhunuba illa allah wa lam yusirru ala ma faalu wa hum ya'lamun ulaika jazaahum maghfiratu min rabbihim wa jannatun tajri min tahtiha al anhaaru xaalidina fiha wa ni'ma ajrul aamiliin. Mel ni daal da ngay julli ñaari rakkaa, loo ca jàng baax na, jàngal fatiha ak saar woo man rek. Ba ko yonent bi waxee ne amul benn jaam buy tooñ Yàlla mu njàpp njàpp lu sell, julli ñaari rakkaa, jéggalu Yàlla, lu dul ba Yàlla jéggal na ko. Ba muy jeexal rek dafa caa teg aaya ji ne Yàlla kan moo wax ci alquran ne gaa yi nga xam ne dañoo def ak ñaawteef, tooñ nañ seen bopp. Ala kulli xaal ñu fàttali ko ne Yàlla nag buur la bu baax, bu bëri yërmande la, waaye bu tat mbugal la. Ñi gaaw rek delluwaat ci Yàlla, tuub, jéggalu seen bàkkaar, te ñoom kat bañ defee bàkkaar booba nuuruñu ca. Ala kulli xaal ñooñu Yàlla dana leen jéggal. Kon nga déggee ci ne aaya ji li ko taxoon a wàcc benn saxaabiyu la, da doon jaay tàndarma. Benn jigéen ñëw fa ne ko man de damaa bëggoon tàndarma. Mu ne ko tàndarma ju rafet ji de mi ngi ci biir bitig bi, ñëwal ñi dem foofa ma jox la ko. Mu dem fa rek wéet ak soxna sax, moom daal lu dul ànd rek def na kook moom, lu ne def na kook moom ba mooy ànd ak moom. Ba mu tefee nag ba mu ma jeex rek mu toog rek yedd boppam, fàttaliku Yàlla, jéggalu Yàlla nag, tuub jooy. Yàlla ne man de jéggal naa ko. Waaye gis nga lam ca teg tamit mooy nu nuuruñu ca. Waaye boo defee ab bàkkaar tuub, defaat bàkkaar ba tuub, continuer di bàkkaar rek ak tuub, loolu fontoo Yàlla la. Moo tax gis nga Yàlla ku baax ku bari yërmande la. Boo defee bàkkaar lu mu rëy rëy mu ñaaw dana la ko nëbbal. Boo ko ñaareelee mën naa nëbbu, waaye boo ñetteelee ñeenteel jëmee kaw rek Yàlla weer la te doo ci man dara, nga mujj torox. Koo gis mu def ak caay-caay weeru, wallaahi njëkk caay-caay gu weeru googa ay caay-caay yu weeru wut ña nga ca yu ko Yàlla suturaaloon. Comme nag Yàlla nga koy suturaal, moom faale wut Yàlla, su boobaa Yàlla day xawi suturaam wa, ñëpp xam lu bon lim def. Tax sàcc boo fi dégg ñu koy yooxoo way sàccoo dàll yay dala xeer ya, wallaahi sàcc na ay yoon yu mu feeñut. Njaalokat boo fi dégg ñu koy yëkkati, dafa sàcc, dafa njaaloog diw, moo def nangam, dafa ëmbal doomi diw ja, dañ ko dàq ci jabari jàmbur ja, wallaahi def na ko ay yoon yu ko kenn yëgut. Su ko defee nag ala kulli xaal nag ba loola xewee nag Faalewut Yàlla, Yàlla feeñ ko. Waaye tamit ca biir ña koy dàqe naan sàccoo njaalokat bi, ay njaalokat a nga ca ñoo xam ne mën naa am sax ñoo gën a bon. Kon yëpp Yàlla buur la bu bëri sutura, buur la tamit tabaarakallaahu bu bëri yërmande. Waaye foo tooñee rek gaawal nga gaaw jéggalu, te bàkkaar kenn du ca nuur, ku ca nuur Yàlla toroxal la, ku ca nuur tamit Yàlla feeñal la. Moo tax mu ne walam yusirru ala ma faalu wa hum yaalamuun. Su boobaa ulaayika jazaahum magfiratu min rabbihim wa jannaatun tajri min tahtiha al anhaaru xaalidina fiha wa ni'ma ajrul aamilin. Julleeg tuub nag xam na doole lool, dañ ciy bàyyi xel di ko def, loo ca jàng baax na. Xam na leen ci borom xam-xam yi wax ne bëggoon nañ su sa aliwa guddee nga jàng aaya ji gannaaw fatiha daal teg ci aayaab walladina ida faalu fahishatan ba ca fi ma daanee noonu, mooy ni'ma ajrul amilin. Boo ko defee nga rukkoo sujjóot jugaat beneen rakkaa ba nga jàng ca fatiha ak fukki qul walaawu ak benn, ndax ñetti qul walaawu yu ne dafa tolloo kaamilab alquran. Boo jàngee ñett ya nag yow kon 11, kon dafay mel ne am nga ñeenti kaamil. Kon loola am na doole nga def ko. Soo paree nag gannaaw julli ñaari rakkaa yii, teel sa kurus mbaa nga konte say baaraam, gannaaw bi nga jublee xibla nga sëlmal bees ba pare nga ne astaghfirullah alazima lazi laa ilaha illa huwa alhayyul qayyum, nga wax ko lu mat 70 yoon. Su paree nga ne subhanallah subhanallahi alazim wa bihamdihi subhanallahi alazim wa bihamdihi, nga wax ko lu mat 100 yoon. Nga def li nag doora nag jéggalu Yàlla tuub bu baax a baax a baax nag. Soo ko defee kat Yàlla ku baax la. Alquran ne na innal xasanaati yudhibna sayyi'aat. Waaw waaw, jëf yu yiw yi te tuub bokku ci, julli juróom yi bokku ci, def lu baax bokku ci, dafay faagaagal bàkkaar yi nga xam ne dafa jiitu woon. Te hadis ba dafa ne woon wa atbi'i sayyi'ata alxasanata tamhuha wa xaaliqin naasa bi xuluqin xasan. Foo defee lu bon, soo bëggee Yàlla jégal rek, gaawal nga gaaw def lu baax. Su boobaa lu baax loola dafay effacer lu bon loola. Imaamu Ghazali wax na ko ci Ihya Ulumuddin, mu ne nag bàkkaar bu ne cër ba nga ca def, defaat lu baax ca cër booba moo koy mën a effacer. Sa làmmiñ wi saaga nga, wax wax ju bon, waaw waaw, kon jàngal salaatul fatihi, mbaa nga jàngal alquran, wala nga wax laa ilaha illallah, wala nga bàkk Yàlla, wala nga wax yiw, wala nga digle lu baax tere lu bon. Su boobaa loola effacé na bàkkaaram saaga ba. Sa bët yi nga xool ci lu xooluwut, gaawal nga dumoyu ko, dem xool ci kaamilab Yàlla bi, mbaa nga xool ci sa waajur, mbaa nga xool ci borom xam-xam, xoolab wegeel ko. Kon su boobaa li sa bët bi caméra woon te caméra yu wut, Yàlla jégal la ko. Sa nopp yi déglu nga ci musique ak lu mel ni moom, gaawal nga dem déglu gi ci alquran, déglu ci ay laay biir yu baax mu effacé loola. Sa tànk yi dox nga ci jëm ci lu Yàlla gërëmut, gaawal nga remplacer ko, dox jëm ci jàkka ja, dox jokki sa bokk, jox seeti ku feebar, su boobaa dana ko effacé. Kon bàkkaar bu ne ba nga ca def rek ci cëram booba, da ngay fexe ba def ca tamit loo xam ne mooy effacé loola. Kon loolu mooy salaatu tawba, ñaari rakkaa la, loo ca jàng gannaaw fatiha, saar woo ca teg baax na. Lenn ci borom xam-xam yi rafetlu nañ gannaaw fatiha nga teg ca walladina ida faalu fahishatan, bu yaayee ja daanoo beneen rakkaa ba nga teg ca fatiha ak qul wallahu ahad. Su paree nga wax astaghfirullah alazima 70 yoon. Su paree nga ne subhanallahi alazim wa bihamdihi 100 yoon. Su ko defee nag nga door a tàllal sa loxo yi Yàlla, ñaan ko tuub, jéggalu ko sa bàkkaar yi. Soo ko defee moom mu jéggal la, Yàlla ku bëri yërmande la. Waaye ala kulli xaal am na ci jullee ñaan ak tuub, ni julleeg tuub amee ni la ñaan ak tuub amee. Benn góor dafa ñëw ci yonent bi di ko jooy ay bàkkaar yu bëri, maa bëri bàkkaar, wallahi maa bon, maa yées, man torox naa, bàkkaar bu sa xel daj rek def naa ko man yonent bi. Mu koy wax yonent bi ne ko man def naa ko, di la ko wax yow yonent bi. Yonent bi ne ko kaay ma wax la juróom benni baat ba juróom ñaar nga wax ko. Mu ne ko lan la? Mu ne ko waxal ne allahumma maghfiratuka awsa'u min dhunubi wa rahmatuka arja indi min amali. Waaja wax ko benn yoon, mu ne ko waxaat ko muy ñaar, mu ne ko waxaat ko muy ñett, mu ne ko jugal nga dem, sa bàkkaar yëpp Yàlla jégal na la ko. Kon xam nga ne lii du julleeg tuub, waaye ñaan ak tuub la. Kon julleeg tuub am na, wax naa la ko ci ñaari rakkaaya, waaye ñaan ak tuub tamit wax naa la ko. Boo waxee lii Yàlla jégal la say bàkkaar. Allahumma maghfiratuka awsa'u Min zunubi wa rahmatuka arja indi min amali. Buñ la tekkiloon ñaan gi rek nga xam ne mën na ko. Lu muy tekki mooy yow Yàlla, sa njéggal moo gën a yaatu, moo gën a sakkan samay bàkkaar. Sama bàkkaar yi li ñuy bëri bëri bëri, sa njéggal gee ko gën a yaatu. Waaye tamit sa yërmande ji moo ëpp yaakaar ci sama jëf yi, sama julli yeeg xoor yeeg jàngal Quran yeeg julli yeeg yépp dara laa ca xamul yaakaar. Sama yaakaar yépp daal mooy sa yërmande, ndax sa yërmande ëpp lii lépp yaakaar. Kon sa yërmande gën a yaakaaru samay jëf, sa njéggal a gën a yaatu samay bàkkaar. Boo ko tënkee loolu rek lay tekki. Xam nga ne lii ku ko wax buur bu day ni Yàlla mi nga xam ne moo bàkkee boppam ne innahu huwal barru rahim, nga yëg nga ñàkk a yëg moom dana la jéggal, ndax moom ku baax la, ku bëri yërmande la. Kon kooku mooy salaatu tawbati. Xam nga bàkkaar tuubeel noonu. Am na lu ñu tuddee salaatul xaajati. Da nga xamee ay xaajo mu tere la nelaw, moo xam xaajo ya da ngay def examen bëgg at mi la, moo xam xaajo ya ndeysaanam da nga am gétt ak nag gu réer la nga bëgg mu feeñ, moo xam xaajo ya da nga amee doom bëgg ña am jëkkër, moo xam xaajo ya da nga amee doom bëgg ña am soxna, moo xam xaajo ya da nga amee doom bëgg ña am liggéey, moo xam aajo ya da ngaa ñëw bitim réew amoo foo liggéeyee, wala fa nga doon liggéeyee ñu dàq la fa, wala sax da ngaa bëgg fu gën a kawe foofa nga nekk. Yooyu yëpp ay xaajo la. Xaajo dafa bëri ba tax na doomu aadama kenn du ko xeebal xaajoom. Koo xeebal soxlaam rek rey nga ko. Nit ki kenn du ko xeebal soxlaam, soxla du tuuti ci boromam. Lu la nit ki wax ci soxla loo ca man jàppale ko ca, boo ca mënut dara nga ñaanal ko Yàlla, te ñaan Yàlla sax jàppale nit la ci soxla. Kon daal lépp luy sa xeeti xaajo rek yaa xam. Xam na koo xam ne xaajoom tey ma ngi ca kaso ga, xaajoom lépp mooy na génn rek. Xam na koo xam ne dafa feebar, xaajoom yëpp mooy na wér. Xam na koo xam ne xaajoom lépp tey dafa ñàkk, dafa bëgg a xoomal. Xam na koo xam ne xaajoom góor ak seen si njabar la, waaye bëgg naa am ñaar, wala góor ak ñaari soxna la, bëgg naa am ñett. Am na koo xam ne xaajoom mooy tool yu mu bayee. Am na koo xam ne aajoom mooy jiw. Am na koo xam ne aajoom mooy matériel. Am na koo xam ne aajoom mooy daamaar ci oto yi wala ci jakarta yi. Am na koo xam ne aajoom nañ ko embauché rek la bëgg. Am na koo xam ne aajoom marché ambulant la, moom la bëgg a dugg nii. Am na koo xam ne ambulant na ba bëggatu ca dara, ma ngay wër di jaay, mais lim bëgg mooy mu toog ñu koy wër muy jaay. Aajo yi yëpp nag yonentu wax na ca, joxe na solution bi. Kon aajo yi dafa bëri te wuutee. Noonu aajo yi bëri te wuutee tamit ni la julleeg fajug aajo bëri te wuutee. Ay riwaayaat yu bëree bëri ñoo ca wàcc. Xam na ci riwaaya boo xam ne Ibnu Mas'ud moo ko jëlee ci yonentu ba sallallahu alayhi wa sallama, mu ne 12 rakkaa lay doon, moom ngay julli ci guddi mbaa ci bëccëg. Ñaari rakkaa yoo am nga taaya, kon da nga yëg ne juróom benni sëlmal lay doon. Boo amee ñaari rakkaa taaya sëlmal, amaan ñaari rakkaa taaya sëlmal, amaan ñaari rakkaa taaya sëlmal, ba mu mat juróom benn yoon. Su paree nag ba juróom benn yoon yi mat na, léegi nag nga bàkk Yàlla, tagg ko. Tagg Yàlla mooy laa ilaha illallah. Su paree nga julli ci yonent bi, julli goo man yaa xam, allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim cala. Fekk nag dangay bàkk Yàlla ak di julli ci yonent bi, yow mii yaa ngi sujjoot. Sëlmal nga ba pare, mais da ngay root nga sujjoot. Boo sujjootee tudd laa ilaha illallahu Muhammadu rasulullahi, allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim, wala gënal salaatu goo man yaa xam. Su ko defee nag yaa ngi sujjoot, nga jàng fatiha juróom-ñaari yoon, bismillahi rahmaani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, ba mu jeex juróom-ñaari yoon. Su paree nga jàng ayatul kursi yu juróom-ñaari yoon. Bu paree nga door a wax nag laa ilaha illa allahu wahdahu laa sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Yomb na lool, 10 yoon rek nga koy wax.
Su paree nga ne allahumma inni as'aluka bi maqaacidi izzi min arshika wa muntaha rahmati min kitaabika wa ismika al a'zami wa jiddika al a'la wa kalimatika taammati. Lii de ngay wax nag moom benn yoon rek. Su paree nga tàllal say loxo, nga yëkkati sa bopp nag ba pare ñaan sa aajo, li nga bëgg lépp nga ñaan ko. Boo ko waxee ba pare nag door a sëlmal. Kon lii mooy salaatul xaaja. Lii benn riwaaya la ci riwaaya bi Ibnu Mas'ud wax daal, 12 rakka ngay julli ba pare, moo xam guddi wala bëccëg, loo ca jàng yaa xam, Faatiha ak saar woo mokkal, waaye ñaari rakka yoo am rek sëlmalal ba mat juróom benni sëlmal. Su paree nga root.